Maire, ay kilifa, ay nangam mën leen a jox alal ñëw rallier la. Waaye sénégalais yi ñuy fekk war leen a woo ci ngor, war leen a woo ci kii, présenté leen leneen lu dul ngor. Sénégalais boobu moo dul adhéré. Moo tax yaakaar naa ne parti bii moom lim naan judd tey nangam nag loolu amul fenn. Yaakaar naa loolu moom parti bi gën a gàtt fan mooy parti Diomaye bi. Loolu laa gëm. Yi gën a
Est-ce que nekkul da ngeen am lu leen bett ci taxawaay bi? Waa Pastef.
Bett nu ñu Bettee loo xam ne man ba ma ko dalee wax naan la fii la jëm, ba Sonko xasee wax li muy wax, kañ la commencé wax naan la parti dans le parti nangam ak nangam, bañ xamee ne fii la jëm yàgg na de, du léegi de. Moom day doog a feeñ. Sonko dafa fexe ba weer ko ci kanamu askan wi, moo tax pour mu dajale nit ñi jafe ko. Gis nga fee la fa nekk démb, am na sax benn waa Pastef wala koo xam ne ku bëgg Ousmane Sonko, koo xam ne démb dem na ba yegg ci biir wax leen la ko naqari. Te li doy waar mooy bi muy wax li ko naqari.
Daf leen infiltré.
Non, du infiltré, loolu du infiltré parce que nëbbatuwul. Infiltré mooy. Non.
Waaw, pour man da nga ne dafa nëbbatu rek ba xas ba dugg.
Déedéet. Non, duggul ci salle bi. Waa ji duggul ci salle bi de. Waa jaa ngi nii.
Billaahi, Ousmane Sonko moom fi indi. Waaw, ñun luy suñu yoon sa waay ñoo ko ragg kaay, ñoo ko sang ragg ka wat yi nii yëpp.
Ki li muy wax du waxi góor.
Yéen a yéeg ne yéen ñii.
Kii jaam la, xaalis moo Yow jaam nga, xaalis moo la.
Ñii duñu ay gor. Ñii nii barki alxuraan duñu ay gor. Barki alxuraan ni karim moom mii di wax nii. Moom mii di wax man du ma wax waxu jaam, du ma affaire xaalis, du ma ko man du ma topp xaalis. Ñun Ousmane Sonko rek moom la ñuy topp.
Yow jaam nga, doo nit ku baax.
Barki alxuraan, billahi walaay, billahi walaay taala dañ leen a jënd. Yow li ngay wax waroo ko wax sax. Barki Sëñ Tuubaa, ñun Ousmane Sonko rek la ñuy topp, ñun Ousmane Sonko rek la. Man xool du ma ko saaga, man xool du ma ko saaga, du ma ko wax dara. Réew mi ñu nekk xool démocratie, xool réew mi ñu nekk, réew mi xool réew mi ñu nekk démocratie la. Nit ku si nekk xool mën ngaa topp nit ku la neex, mais ñun Ousmane Sonko moom la ñuy topp. Ñun ooy say du ñu topp kenn si àdduna ku dul Ousmane Sonko. Waa Ousmane Sonko kese fi nekk fii nii, benn min def nekk ku dul Ousmane Sonko. Barki alxuraani karim, yi fi nekk ñëpp xool nañ leen ba si kaw ba suuf, mais mooy xoola li woo leen indi si fii nii. Barki alxuraani karim, barki alxuraani karim, ñi fi nekk ñëpp nag ñi fi tey ñëw.
Gis nga lii, waa ji man nga ne day xaru wala lii wala lii, mais xol bu jeex. Man li ma parrainé ci 111 dox ko, ay nit doon taxaw di ma wax lii, nga dem ba falu jël la nga xam ne tey moom ngay def, sédd ko samay noon, bàyyi dàq sax samay soppe. Lii neexut. Moo tax waa ji dem ba foofa. Mais xoolal bi waa ji wax lii, xam nga lii waa ji ñemewu koo def ci ndajam APR bi Macky Sall yi bi ñuy teeru Macky Sall. Pourtant Macky Sall am nañu am lu leen naqari ci nangam, mais keroog boo amee lu la naqari, au lieu nga mere Macky Sall, mais boo meree Macky Sall jamono bi tooñ ko. Ki bokkoon ak yow xalaat taxe Macky Sall lu ne, moom moo xëy wax ne la ma doon wax yëpp dara du ci dëgg, Macky Sall la nekkoon ci dëgg, wan ko. Kon booy mere doo mere ko. Xam nga loolu kii du ko def foofu. Waa APR duñ ñëw ci ndajem pëli Pastef meeting wala loolu def ko fi, te waa Diomaye duñ ko def. Xam nga lu tax? Parce que ñoom bi ñu demee ñoom amatuñ lu ñu defal Sonko, waa Pastef amul lu ñu defal Macky Sall, ànduñu. Mais kii fi mu nekk yaa ko fa teg, mu xëy jël say noonu teg ko. Lii moo naqari waa ji. Waa ji tey boo ko rayoon fii ak mu dund fa la yamale. Te li waa ji def nii am na réew yi muy doon, kooku mën na koo mer ray boppam wala trahison moo metti. Foog ñu jéem a comprendre nit ñi. May jaajëfal nag alkaati bi nekk ci wet gi. Xam gendarme ngi fa. Gis nga loolu moo tax administration noonu nañu jouer le jeu rek rek affaire bi loyal, nañ génn ci politique bi. Préfet yi interdit préfet bu Tivaouane ak ay Ngaay ak Mbuur ak département Mbuur ak yooyu yëpp yi fi ñàkk fayda la, na ko préfet yi ba Génn ci sa politique bi.
Dinañ ñëw ci loolu dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw.
Nii nga xam ne mi ngi am, nga xam ne fi nga nekk pour ñëpp nga fa nekkal, da nga fa nekk pour ordre am. Politiciens yi nag ñu xam niñ tëjee seen bopp jarax. Loolu boo ko tàmbalee loolu lenn la, mais bu la neexee dellul ca dugub ji mu wax ne nañ ko xàmmee njëb. C'est très important.
Ñëwul ci moo wolof boobu.
Waaw, dama démb ma jëmb laa dégg muy wax ma jëmb.
Xam nga effectivement Waaw, ma jëmb mooy boroom njëmb mi rek.
Ma jëmb mooy.
Moom njëmb la am. La tax mooy gattax gaa tax. Gattax moo tax pepp am. Kon Sonko tax nga nekk président. Kon njëmb mi ak dugub ji daf ñuy départager déjà, te moom moo nekk ci njëmb bi. Danaa ko décortiquer lu neex. Bilaal, wolof dane faraas niroo nag yàq, waaye ngóoba ko weddi. Booy dem di ji dugub, danga koy ji laata muy taw. Noonu nga koy jiyee, day mel da ngay yàq, waaye nee na wolof ne ngóoba ko weddi. Waaye bi ngay ñëw ji ba pare dafay sax. Yow mas ngaa def àll bi, xam nga pepp suuna soo ko kiyee ñaata gàncax ñooy saxandoo? Day ëpp 30. Nee na ci moment boobu li am foofu noonu da ngay wollet. Moom la Pastef di def nii, moom daf ñoo wolletal. Xam nga bu ay wor taxawee, kaay jaay sa ngor taxaw, ñay dem ñooñu duñu gàncax bu baax. Te dugub bu nekkee 30 gàncax nga dindi ba mu des juróom ñaar, ca lay gën a baaxe. Boo masaan di dem tool ànd ak sa waajur wala sa njaatige wala sa maam, suy wollet da nga koy mere sax, defe ne day yàq. Moo tax ba tey ma naan la phrase wuute naag niru na yàq waaye ngóoba ko weddi. Loolu ngay dindi mooy yu bon yi, mooy workat yi, mooy naawfeq yi, mooy luubalkat yi, mooy sàcc yi. Loolu nag boo ko defee ba dugub ji màgg tàmbalee, nga ne ko xàmmee ak njëmb mi, nga dindi njëmb. Njëmb mi dañ na bu yàgg, mooy ñoom Modou Gueye, mooy ñoom Doura Balde, ña nga xam ne teel nañoo bàyyi Pastef, ñoo njëmb. Waaye njëmb mi maa ngi koy xaar ci bi ñu demee ba dugub ñor, bañ weesu mbool, daal di dem góob ak ngóobaan yi. Biñ góoboo ba noppi def nañ ko ay sabaar, teg ko mu nekk dàgg. Xeeb xal mu lekk sa lakk sa dàgg. Moo tax moom kenn du ko xeeb Jomaay. Waaye dàgg jooju soo noppee da nga koy def cim sàqam juróom wala sàqum juróom-ñaar, nga xam ne saa yu ñuy bojj dañuy jël kii bi noonu ak gub yi daal di bojj. Suñ bojjee nag ba noppi danañ ci mën a génne lu ñuy toggee njël lu toll ci weer. Loolu nag moom laay misaale ci 5 ans wu Jomaay yi. Bañ ko bojjee, soq ko, wal ko, def togg ko laax, utim soow teg ci. Waaye biñ demee ba lekk jot, ñu tibb booli ay booli ci tin li teg ne am lu ca des lu tuuti. Ñu dem bay war a sukk, mu waccax suñuy loxo, woo suñuy noon, ànd ko bokk kook ñoom. Loolu mooy lim def Pastef. Tere nañu bool bi, ñu boole li ñu neex ak li ñu naqari, xewlu ca la desoon ci cin li, dëgërloo ci, muy rocc lu ko neex. Te ña sukk ñëpp kum xool xam ne fii nga ne la jógal. Léegi nag lu fi des, soo masaana dem, waxambaane wu sawar moom moo daan bay dugub ba pare góob, waaye doog a dem yetti gattax. Gattax ga luñ koy doyee, ndax moo tax dugub ji meññ, waaye dañ koy soxla ba tey. Gattax googu nag moom lañ daan yetti ca tool ba, buñ ñëwaatee def ci ay per wala wodd ci sàq yi. Moom nag bi ñu tollee ci wat wuti gattax kaw ga nag, daa dem wuti njëmb. Moo tax lii mu dajale am njëmb la. Ma jëmb dajale na njëmbam. Ay nit yu tekkiwut dara, ay jaama ki workat képp la dajale.
Saa Wolof, ñooñu boo leen xeebee mbaa comme li nga wax, xeeb xal mu
Xeebu ma leen, moo tax ma ne xeebu ma leen, dañuy def liy tax ñu jàmmaarloog ñoom. Xeebu ma leen, moo tax Ousmane Sonko yendalut fanaanalut, ñu ngi ciy vacances. Moo tax démb mu déqee këram, jaar Bargny Géej, jaar Sébi Xotaan, jaar Khombole, àggale Bambey, fanaan fa ba xëy. Ma nga noonu, mi ngi toll Kaffrine, def Mbeela Kajoor, doog a ñëw Kaolack. Kon xeebuñ leen. Lan lañ leen di wax? Wan leen ne workat yi ñi ngi nii, wan leen la ñii yiiruñu leen, sàcc si la ñuy yiir. Xam nga waaj da doon wax ku ngeen àndal kuy jàpp sàcc yi, kiiraayam li sàcc yi la yiir, ñi sàcc alalu Sénégal. Waaye kiiraayam dafa mel ni waa bitim réew, dafa mel ni waa Inde, baykatu Inde yi lay yiir, bàyyi baykatu Sénégal yi.
Maa ngi fii ak kii boo xam ne Seneweb say mbokk ñoom ñoo ko génne bu yàgg too njaay def ko di wane ne ceebu Sénégal bi dañu ne dafa am plus de 50% infection aflatoxine. Yaakaar naa noonu la tudd.
Weddi nañ ko, waa kii bi weddi nañ ko ne ci ceebu Thaïlande bi la.
Waa.
Laboratoire bi nga xam ne ñoom dañu dénk ñuy saytu mbir mi.
Ma ne Bi gars yi lànkee, bi sama classe gi génni altine, Seneweb génn lañ wuti lay wi, parce que dama ne leen baykat yi yu Sénégal yi, soit man loolu dama ko gëmut, dama gëmuma ne dëgg la, même bu dee un professeur liiral mi ngi nii, professeur bi wax ba pare liiral étude bi mi ngi noonu bala ngay weddi.
J'ai oublié leur nom, ouais. Allez.
Waxuma kan moo weddi, lu officiel moo weddi wala seen militant yi weddi.
Lu officiel.
Kan la?
Service bi ñu dénk mbir yi, xëy na peut-être maa ngi xool.
Waaw, moom laa lay wax, service boobu bu dee mooy ministre du commerce, man dama koo joxañ baaram keroog ne ko soit lii di dëgg, bu dee dëgg la mooy da ngaa war a tëb ministre de la santé tëb, bu dul dëgg nag mu garaaw, waaye bu dee dëgg la mu gën a garaaw. Parce que nag ceebu Sénégal bii biñ ko bayee ma Buuba Jaañ.
Voilà, ki ko weddi moom mooy chef bu laboratoire de mycotoxine de l'Institut de technologie alimentaire ITA, Babacar Bey.
ITA. Waaw.
Moom moo ci indi ay précisions.
Moom mu nekk ci ministère Du commerce, xam nga ITA foofu la nekk.
Voilà. Waaw.
Ministre du commerce.
Ne mbir yi nekkul ci ceebu local bi, mais ceebu Thaïlande bi
Non, déedéet, dama ne. Dama ne kii di wax muy dañ naan une partie du riz local consommé à Dakar nangam nangam ak yooyu. Kan lañ ko kii service cancérologue bu hôpital Fann.
Seen maa ngi lay maa ngi lay jox kii bi seen.
Face à constat, Les spécialistes tient à sommer l'alerte d'armes contre cette toxique hautement cancérigène.
Seen image yi mu ngi noonu waaye.
Voilà, foofu laay waxe. Kan moo ko signé? Docteur xaw ma nan nuñ koy waxee, un médecin bu ñu wax ne xaw ma koo xam ne dafa assermenté, mu wax lii te ci lim bind ba génne ko riz local la wax. Xam nga nag état bi, ministre de la santé